Jàmm ji info.net, informer, éduquer et divertir dans la paix. Yow mi bëgg a jot xibaar yu sell te woo, waaye itam bu ànd ak njàngalee ak xel mu dal ak jàmm, gaawal gaaw abonné suñu compte YouTube bii nga xam ne moo di Jàmm ji info.net.
Liñ doon wax léegi ci doomu aadama, bëgg koo seede ci Alioune Mbaye mii, moom la ñu leen bëgg a leeral. Ndax Alquran dafa wax ne: "Wa ma shahidna illa bi ma alim na wa ma kunna li xay bi hafisin." Nit mënta seede ci nit lu mu xamul. Du tey lañ njëkk a gise, du tey lañ njëkk a xamante. Ku jóg ñëw ba sa kër yendu, ngeen toog waxtaan, du benn du ñaar, kon kooka xamante ngeen. Te Sëñ Tuubaa rek a taxoon mu def ko. Moo tax ma leen di wax ne nañuy moytu di juum, bëgg a jàpp ne ka sol kay niru col gu baax mooy ka baax, kañ jàpp ne la mu sol jaarul ci yoon wu baax mooy ka bon. Sëñ bi, yaakaar naa Alquran dana: "Yawma laa yanfaxu maalun wala banuun illa man atallaha bi xalbin salim." Nee na ëllëg yowmal xiyaam, nee na askan amu fa njariñ, alal amu fa njariñ, du am am du dara. Nee na xol bu rafet rek la fa nit mën a indi texe. Xol bu rafet nag ci intérieur doomu aadama lay nekk. Moo tax loola nañ ci di bàyyi xel. Alioune Mbaye nag ku baax la, yemul ci baax waaye bokk na ci ñi gën it, ndax xam naa ko, xam jikkoom. La muy def it yàqul dara. Ndax des fois ngeen dégg Sénégal coow li bëri, léeg-léeg sax man ma wax ci, donte ci wet gee laa gën a fare, ba léeg-léeg ñu ci bëri xaw ma cee mere, ndax damay jàpp ne lu bëri lu ñu war a diisal diisul, dafa woyof. Ndax addiinu yusru, danaa dégg sax yéen comédiens yi ngeen di ko wax, addiinu yusru mooy diine lu jàppandi la, lu yombal la. L'islam jafewul dara, parce que la ikraha fi diin. Yonente bi nee ne diine force amu ci. Moo tax Alquran la ko tàmbalee ci alif lam mim dalikal kitab ba ca minal jinnati wan naasi, baatu force amu ci. Baatu force amu ci, ndax firi nañ ko ba mu jeex. Baatu obligatoire amul ci Alquran. Coow li ñi ko waral dañoo naafeq rek, te naafeq googu mi ngi tàmbalee ci suñu état yi, parce que malheureusement Sénégal état naafeq moo fi am. Xam nga lu tax? Du samay wax, Alquran moo ne: "Wa man lam yahkum bima anzalallahu fa ulaika humul kafirun fasiquuna salimuna." Maam as lu aaya bi firi mooy képp koo xam ne atti woo ci lu dul li Yàlla wàcce, nee na ab naafeq nga, ab kàccoor nga, ab yéefar nga, ku weddi Yàlla nga, kaafir nga. Te suñu état yi atti wuñ ci atte bi Yàlla. Mbirum sëñ Modou Kara mii nag yàgg na fi. Sëñ Modou Kara sosu ko de, sëñ Touba ko sos. Nuñ ko tuddee centre redressement? Déedéet, tuddul noonu, daara tarbiya la tudd. Daaru Salaam mooy kërug jàmm. Léegi nag li tax ma indi baatu daaray tarbiya mooy Sëriñ Touba moo sosoon daaray tarbiya. Mooy public daganal ko, rafetlu ko. Tey bu gouvernement taxawee ñaawlu ko, moo tax ma ne ndax li daganoon démb dafa araam tey. La ma ca gën a metti nag mooy li tax ma ne man Sénégal bëgguma ñu may tuddee oustaz. Bu ma ko waxee ñu ne waxati na. Bëgguma kenn di ma wax oustaz, nañ ma tuddee Serigne Mamor Mbacke kennal Serigne Touba, noonu laa tudd. Bu ma kenn wax oustaz Mamor wala kii kata suwa, parce que du ma oustaz, parce que oustaz yi Sénégal yi malheureusement dafa bëri naa feq. Dégg naa ci mbirum Serigne Modou Kara mi oustaz yu ci profito naan ñun de suñu yaram dafa daw biñ gisee nangam wane maa ne waaw, ñoom ku leen gën a naafeq Yàlla sàkk na ko. Ñoom jóge ci daara. Maam As, nga baal ma de, yow nga baal ma li may wax ci ustaas yi, yow ci ustaas yu baax yi nga bokk. Waaw, yow sëriñ nga, yow jóge ci daara, xam li ci daara. Sànq maa ngi koy waxtaan ak sëriñ bi, ma ne ko man day daara yi sëriñ Sohaybu Mbàkke fa laa jànge, moom mii fekkuma ko fa, waaye sëñ Moustapha Mbàkke moom sëñ Modou Kara ak sëñ Mahfous Mbàkke moom sëñ Modou Kara ñoo bokkoon nekk ca daara ja, bokkoon ku ñuy jàngal. Sëriñ Ndaayaanum sëriñ Modou Kara ci sama kanam la nelawe, ci sama kanam la faatoo 1997 wala 98, ñaari at yooyu benn la ci. Ci sama kanam la faatoo. Sëriñ Modou Kara moo ñëw jël si ko, indi woon 4x4 bu weex.
C'est vrai.
Ca biir daara ja la ma fekk. Ma ne ko ñun li ñu daj ci daara, ñoom ñu daj ko ci daara, ndax danañ ko wax?
Dañ lay jëng di la dóor ak yëpp.
Di la dóor, di la jéng, di la ceene yu kenn xamul. Ma ne ñoom dañoo naa fekk. Lan moo tax ñoom demuñu gëstu bi daara yiy dox, xool la fa am ci lu baax ñu wax ko, xaar bañ ne problème am na? Malheureusement nag ustaas yu bëri ay corrompu lañ, état la ñuy liggéeyal. Lépp lu état di xeex lu jëm ci wàllu diine, ustaas yooyu lay manipuler ñu jàppale ko ci.
Ñun nag nekkuñ ci yooyu, ndax bu dee teraanga am nañu Serigne Touba. Lan la ñuy ragal? Ban cër la ñuy wut? Man Serigne Moustapha Mbacke Beto mooy sama baay, Serigne Mor Soxnaa ko jur, mooy taawu Mamor Diarra. Mamor Diarra ak Serigne Touba bokk ndey ak baay, mooy magi Serigne Touba, moo ma jur. Ban cër laay wut? Kon lii dëgg bu jotee dañ koy wax. Gis nga lii Serigne Modou Kara nekk mooy dëgg. Lii état bi nekk moo dul dëgg. Du dëgg, du yoon. Du dëgg, du yoon. La sëñ Modou Kara wax nag, man fa mu nekk foofa laa nekk, parce que dafa am kilifa. Gis nga bu defoon révélation, murid yëpp ay jóg ànd ak moom. Waaye nag du dox ci fitna, parce que daara yi Daaru Salaam la ko tudde. Daaru Salaam mooy këru jàmm. Kenn du woote jàmm ba noppi di yee fitna. Moo tax sëñ Modou Kara du yee fitna. Waaye la mu nekk mooy dëgg. Gis nga daara yooyu, muy tey muy suba, day continuer na mu war a continuer. Gis nga boo amul, état mooy responsable. Dama ko wax journaliste bi ci rajo bi, ma ne ko ana gën kër moo nekk Sénégal gu état moom, goo xam ne sa doom bu dëngee nga yóbbu ko fa ñu jubbante ko? Ñu ne ma maison d'arrêt et de correction. Ma ne déedéet, maison d'arrêt et de corruption moo fi am, pas correction, corruption moo fi am. Ah, nañ ma woo suba tëj ma, parce que ma tëjee tëj ma ci dëgg. Ah waaw, ma ne ko looloo fi am. Léegi nag kon moom état lan la prévoir tey ko am sa doom ji dëng? Dama woo benn oustaz, ma ne ko man de seetaan naa ñetti témoignage ci YouTube bi yu bokkul, yoo xam ne def nañu témoin ci daara yi. Ma ne ko ñenn kenn ki jigéen la, ñaar ñi ci des góor lañu, wax ne seen doom fa la jube, seen doom da doon def nangam ak nangam, fa la jubbantikoo. Ma ne ko léegi ñoom lan moo tax xooluñu ci loolu ñu wax ci? Parce que nag ki ñaanub doomi soxna dafee yàgg. Loolu mooy wax ji. Dafa am ñenn ñoo xam ne dañuy toog ci rajo yeeg télé yi di wax, te lii ñoom sëñ Alioune Mbaye di wur ak ñoom sëñ El Hadj Rafet mi muy bës, loolu la ñu bëgg. Ñoom diine taxu leen di wax. Waan naa ko ci màggug Yàlla ak Sëriñ Tuubaa mi ma yaakaar. Oustaz bëri na oustaz yi toog ci rajo yeeg télé yi di wax, feriñu ji barke Sëñ Tuubaa, feriñu ji. Koo ci bett ne ko faratay njàpp ñaata la, Sëñ Tuubaa xam na ne du la ko wax, du la ko wax. Dafa am lu yomb lool nag, mooy sam xel neex nga toog ci rajo ak télé di wax bës, di wax lu garaaw, loolu dafa yomb. Mais fiq boo dee xool ñi ko fiy jàngale, njàngale mu leer bëriwul fii Sénégal. Parce que dama toog ci rajo bi benn suur def émission ba noppi, laajte ne faratay njàpp ñaata la. Keroog 35 auditeurs ñoo wate ci téléphone bi, ñëpp dañ koo faussé. Ma ne ana li ñu doon jàngale kon? 35 auditeurs ñoo wote réponse ci question bi, ñëpp dañ koo faussé fii Sénégal. Kon moo lay xamal ne ñiy jàngale lañ war a wax waxuñu ko, lañ wër te wax lañ nekk di ngan ngati mooy nañ tudd diw. Xam nañ ne sëñ Modou Kara suñu borom defal na ko teraanga jooj ku ko tudd siiw. Waa léegi boo ko bëggee tudd siiw, tuddee ko ci lu positif. Gis ngeen daara ya la fa nekk mooy jubbanti ay nit ñi nekkoon ci tunnel yi, ñi nekkoon ci géej gi di taxawalu, ñi nekkoon ci tefes gi. Gis nga bu daara yooyu amutoon, ñiy dem ci mbëkk mi dana gën a bëri. Léegi nag bu ñu leen libéré ba génne leen, léegi nañu xaar Sénégal fan la jëm. Bu agression yi bëree nag, bu leen wax dara, na ngeen xam ne état bi ci boppam moom moo encouragé agression yi bëri, parce que moo fekk fañ leen téewoon doon leen yar di leen jubbanti, mu ne leen génn leen dem defi lu bon. Parce que sëñ Modou Kara ci loolu la nekkoon, wuti ci teraanga. Maam Ousmane mooy sa baay, maam Thierno ko jur, lan moo ko ëpp? Ndax teraanga ju ko gën a rëy dafa bëri, dafa am ci kaw suuf? Amul. Sëñ Touba cër, maam Thierno cër ba mu amoon ci sëñ Touba kenn amu ko. Man mii def naa ciy waxtaan. Ba borom Daaru Muxti ganee jamono ca Poroxaan, sëñ Mor Anta Sali ba mu wooyee sëñ Touba lu mu ko wax? Daan ne ko la nga doon ñaan suñu borom sotti na ko.
Loolu la wax léegi.
Mooy sa loxol nday joor a ngoog, maam Thierno ngoog. Sëñ Touba bindub leetar def ko ci perum sàkket mi, ñu takkal ko maam Thierno.
Ay Mbacke, jërëjëf waay.
Dane ko sa loxol nday joor a ngoog, la Moussa doon ñaan ne suñu borom defal ma ku ma jàppale. Wa axi Haaruna huwa afsahu minni. Daan ne ko mu ngoog, Haaruna ngoog mi lay jàppale. Maam Thierno, sëñ Touba nee na maa njëkk ci moom, maa mujj ci moom. Maam Thierno bu doonu machine, dama naan sëñ Touba mooy tëgg bi ko tëgg. Sëñ Touba ji jëkk moo ci mujj. La sëñ Touba bëgg mu nekk ci maam Thierno rek moo ca nekk.
Jàmm ji info point net, informer, éduquer et divertir dans la paix.
Yow mi bëgg a jot xibaar yu sell te woo, waaye itam bu ànd ak njàngalee ak xel mu dal ak jàmm, gaawal gaaw abonné suñu compte YouTube bii nga xam ne moo di Jàmm ji info.net.